Bu la sab sëriñ digalee sañoo gàntu. Mel ne kàddu yi nga xam ne moom ni ñu sëriñ bi yóbbante ci mbooleem mbokki taalibe bi yépp rek, rawatina ci waa daaira Miftahul Muna, muy kàddu yi sant ak kàddu yi ngërëm. Mel na ne kàddu yi fi sëriñ bi wax rek doy na sëkk, waaye moom mii di sëriñ Amar Mbàkke, ku ko xam rek ci koñ bi, ni ma ko waxoon démb ca sama bis bi nga xam ne mu laa doon woote fii ci suñu kër, ak yëgam ak bëgg ak nit ak fonk doomu aadama, fi nga xam ne waajuram moom foofu la bëggoon mu nekk, foofu rek la nekk. Bi mu ñëwee ci koñ bi, ku ne gis ne aw doxalinam wi nga xam ne moom lay doxee ci koñ bi, muy doxalinu kilifa. Képp koo xam ne am na bis lu mu mën di doon, xeebul kenn bisam. Mel ne sëñ bi dafa ñëw bokk ak yéen bis bi, ndax ku ne waa daayira Miftahul Muna wax Serigne Amar Mbàkke, waaye ku ne Serigne Amar Mbàkke wax waa daayira Miftahul Muna. Mu mel ne tey kàddu yi cant lay ñëw di leen ko sant, ndax lii ngeen def dafa mel ne jëmmam ji ngeen ko defal leen, ndax it mën naa ne bu ko mënoon moom donc da koy defal boppam. Kon sëñ bi nee na mi ngi sant ci leen Serigne Saliou Niang, Serigne Darou Ndiaye, Serigne Khadim ak mboolem membre yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw topp seen kanam. Serigne bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal ci barke Cheikhul Khadim. Liggéey bi ngeen xam ne yéen a ngi koy def, kon ni ko sëriñ bi waxee rek, nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi koy def, jàppal ne àdduna bépp nga fi wutu du ko def. Sëriñ bi nee na xolam sedd na ci, te mi ngi leen ci ñaanal ci barke Cheikh Mouhamadou Lamine mi nga xam ne amul ku dul moom. Fu ngeen bëgg liggéey ba àgg fa rek, yàlla na ko romb ci barke Sëriñ Saliou. Bisam bi nga xam ne da koy woote fii ci daaram ji di ci ñaanal waajuram, gis na taxawaay bi nga xam ne waxuma waa daayira bi waaye waa koñ bi ñëpp taxawaay biñ ci am. Soxna yi suñu baay Njega Jaañ ci njiital sëriñ suñu baay Njega Jaañ mi toog ak mboolem mag ñoo xam ne ñu ngi ci koñ bi, sëriñ Saalihu seen pasteef ak seen jàpp sëriñ bi, sëriñ bi nee na gis na ko, waaye moom de nee na amul dara te kiiwul dara, waaye sëriñ bi nga xam ne moo tax ngeen di def xam na lépp, mën na lépp. Kon mi ngi leen di ñaanal ci barke Cheikhul Khadim, yàlla sëriñ bi teel leen seen i tànk, may leen kattan ba bis bi saa su ñëwatee rek ngeen defe ko ni ngeen ko bëggee. Bis ba nag ma ci soññewaat soññe goo xam ne sama soññe bopp la, muy bis bi nga xam ne sëriñ bi da koy def fii ci këram ci daara ji, ngir di ci ñaanal waajuram boobu nga xam ne benn bis donc mën naa ne moom la koy mën a dëkkaleel ci ak dundam, muy màggal Tuuba, ngir Seexul Xaddim mi nga xam ne moo demoon xarajtu yawma sabti zani min azan bi xidmatil muxtaari fii shahri safar. Bi mu ñëwee ci tukki ba daan ne ñëw leen ngeen santale ma yàlla. Mën naa ne bis boobu rek ak bis bii nga xam ne moo lay defal waajuram fi daara ji, ñaari bis yooyu moom la am ci ak dundam. Ngeen jàppale ko te sëñ bi moom mën naa ne képp koo xam ne jàpp ko na nga wër ne Serigne Touba nga jàpp, ndax fi Serigne Touba bëggoon ab taalibeem nekk fa wala ku topp ci moom fa la nekk. Serigne Touba li ko gënal ci dëkkam bii muy jàng ak jàngale, ndax arab yi sax neen xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allama, képp koo xam ne yaa ngi jàngale jàpp na yaa gën ci nit ñi. Kon sëñ bi na nga xam ne li sa maam bëggoon lépp yaa ngi ci. Kon ñu ngi lay ñaanal suñu borom yokku daara ji, yokku taxawaay bi, sàmm la, sàmm njaboot ji ci barke Seexul Xadiim. Kàddu yi nag sëñ bi ni ma ko wax la woon, xañ na lott naa jàllale ko, ndax it ku toog say kanam kilifa saw làmb de dem ba doo xam lu weex ak bett gu ma bett, waaye sëriñ bi moo ci def tawfeex ban man cee wax lii sax. Ñu ngi jégg lu baax li ci dëng, ñu xam ne mati doomu adama li jub, ñu sante ko suñu borom. Sëriñ bi kontaan na baax Sëriñ Saliou ci taxawaay bi, mi ngi leen di ñaanal baax, ku leen di bàyyi xel la, ku topp seen ginnaaw la, seen kanam seen ginnaaw yëpp, saa su ngeen woote ak lu ngeen mën di woote ci liggéey Sëriñ Tuubaa, bu ngeen gëstoo gis ko. Mi ngi sant baax di ñaan ci barke Seexul Xadiim, jotaay bi yàlla bu mu neen ci barke sëriñ bi, yàlla ko sëriñ bi gërëm.
Mboolem suñu way daw li nekk barsàq yëpp, Yàlla Yàlla nangu ñaan gi jotal leen ci yoon bi. Sëñ bi, ñu ngi jégg lu baax ci kàddu yi. Xëy na ni ñu ko waxee woon sax gërëm naa jóge nii, waaye nag doomu aadama moom matut. Ñu ngi jégalu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Fu waay nekk rek nga tàllal loxo, sëñ bi ngi ñaan. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin. Bu ko defee ñun ñëpp ñu bokk.